Oustaz, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz. Xëy ngeen dem mun na démb di waajal arafatuk ëllëg gi ci ajig Màkka gi. Aywa, ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaj Babacar, xam nga yóbbal bi tey nag moom, balaa ñu ciy ñëw dañuy wax rek nit ñi, ñu fàttali leen ne ujaaj yi am na ñoo xamante ni bi fanaan si nañu biig ci tànti mun na yi, am na ñoo xamante ni bi ñëw nañu léegi ngir waajal li nga xamante ni bi mooy bëccëgu Arafa bi nga xamante ni bi suba lañ ko jàpp fii ci Màkkatal Mukarram. Xaj Babacar, xam nga Arafat moom ñi fi nekk ni ujaaj yi ñoom yoon woorloowu leen, am na leneen lu ñu leen def loolu bokk la koor, waaye ñi nekk ci bitti nekk ñu ajuñu, ñooñu la ñu sant bu ñu ko mënee ñu woor ngir wut tuyaaba, ndax woor bisu Arafa day effacer bàkkaaru daaw ak bàkkaaru ren. Yal nañ ci Yàlla dimbali te nangul nu ko. Ujaaj yi nag ñi ngi waajal pour dem Arafat, pour que bu ñu demee nekk ca jaamu Yàlla ya, ñaanal seen bopp, ñaanal seen réew. Fii ci Arafat li fi ëpp li nit di wax mooy tudd Yàlla ci laa ilaha illallah waxdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wala lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bii façon moom la fi ujaaj yi nekke, ña nekk feneen nekk ci koor. Xaaji Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor. RFM matin, 7h40.
RFM.